Benn yoon ci sag dund saw yaram xaraam na sawara. Te jullit bépp bu ko am daf ko war a yaatal, bu ko yaatalul bu jàkkaarloog suñu borom dina am yeddaanga bu mu teg ci kawam. Ñaan gi di: A'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Allahumma inni as'aluka ziyadatan fi diini wa faqihan fil hilmi wa barakatan fi rizqi wa sihatan fil badni wa tawbatan qabla al mawti wa maghfiratan ba'da al mawti wa darajatan hinda al mawti wa nasiban min al jannati wahidan min an naari. Astaghfirullahu min kulli zanbin buskaratan fi daari dunya. Astaghfirullahu min kulli zanbin yaxmalu fi yadayhi fi daari dunya. Astaghfirullahu min kulli zanbin yamsi fi rijlayni fi daari dunya. Astaghfirullahu min kulli zanbin yasmahu fi uznihi fi daari dunya. Astaghfirullahu min kulli zanbin yaxsi fi farjin fi daari dunya. Astaghfirullahu min kulli zanbin ma bayna wa ma bayna zawjatihi fi rijlihi fi daari dunya. Astaghfirullahu min kulli zanbin ma bayni wa bayna Allahu taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Mooy lii ngeen gis ñu bind ko ci kayit wi ci képp koo xam ne saw iji daa des. Kon nag ñoo leen ko baaxee tey di sàkku ci mbokki jullit ñi képp ko gis mu yaatal ko, ndax yërmande suñu borom subhanahu wa taala daa yaatu ba mën a wàcc ci jullit ñëpp. Bi jaay sayyidil wujud Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, bi jaay Imam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina.